Assemblée duñ ko génn, dañ fay desandi. Guy Marius Sagna yëkkati nay kàddu yoo xam ne daal yóbbante na ko Abbas Fall ma fa teewaloon nguurug Sénégal. Ñu déglu ci lëf Alaaji Modou te dellusiwaat.
War nañ xoolaat suñu responsabilité ñun fonctionnaire, ndaxte waaw, bi ministre yi doon def lu ñuy def, di sàcc lu ñuy sàcc, ay fonctionnaire ñu ngi toogoon nekk complice, naan waaw, bénéficier, di toog noppi. Bu ñu bëggee génn ci loolu, il faut que ñu xoolaat suñu système, suñu fonction publique, suñuy fonctionnaire, ndaxte du ministre rek, du président Macky Sall rek, waaye fonctionnaire yi doon wax waaw gongo di signé, ñu toog ne pat, fekk ñu mel ni Ousmane Sonko ñu ngi naan déet. Loolu tamit il faut que ñu xoolaat ko. Waxtaan bi loolu la ñu war a jëmee itam bu ñu bëggee mu am njëriñ. Waxtaan bi mu ngi ñu war a jëmee itam ci ñun citoyen sénégalais, lan mooy suñu wàll ci lii ñu dajale fii ci penc mi. Waaw, bu dee man population la, man citoyen sénégalais la, chaque semaine ma wax ministre bi parrainage, mais fan lay jëlee xaalis bu muy parrainer? Fan lay jëlee xaalis bu muy def yenn yi? Ngente bu nekk ñu ne ko ministre defaral, dëj bu nekk ñu ne ministre defaral, ngente bu nekk ñu ne ko député defaral. Moo taxoon lan moo fi amoon? Ay député yu doon xaaraan ci ministères yi, ci ministres yi, pour ñu jox leen xaalis bu ñu amul, pour ñuy def loo xam ne amul. Monsieur le ministre Abbas, waxal ma suñu waa gouvernement bi ne leen lii ñuy def fii, defuñu ko rek pour ministre yi fa nekkoon. Message la pour ñoom itam. Segam fii am na fi koo xam ne ñu ngi koy toppee itam ñaari climatiseur. Ministre yi nañu xam ne ñaari kudd sax dinañ leen ko topp. DG yi nañu xam ne ñaari biscuit sax dinañ leen ko topp. Ndaxte lii ñu nar a def ñii te duñu salfaañe seen àq ak yelleef, ñoom duñ leen muñal dara. Ndaxte ñi fi nekkoon dañoo sàcc te campagne wuñ woon ci jub jubal jubbanti. Ñun nag dañoo campagne ci jub jubal jubbanti. Lii laa bëggoon wax pour wax ne kon lii nii naa ko voté tey ñun.
Mi ngi noonu Guy Marius Sagna. Assane, dafa mel ni sax moo tax saa bi muy dugg sànq ci kii bi, maa ngi doon ko doon kii sax ni ko yaa ngay, ndax lu mel nii la saa doon junj. Muy jàpp na ni daal xew-xew yi ñu doon tuddee ñi fi nekk te mënuñ caa ñàkk a dem, ñun mënuñu faa ñàkk a jomba ñaaw, moo taxoon ñu doon tibb ci alal ji di yóbbu. Mu ni nag Abbas nañu xam ne bis bu ñu fi jógee, ñi fi nekk bu ñu jëlee ni ñuy def borom kilim yi lañ leen di def.
Guy Marius de, xam naa ne ñu ngi koy ñaanal jàmm, mais dafa doon Sénégal nekk fi bëgg a jàppale Sénégal yi te maîtriser wut Sénégal.
Guy maîtriser wu réew mi.
Waaw.
Ay ci bismillah.
Ndax su maîtriser woon Sénégal, ñii jëluñu xaalis bi jox ko ay nit ñi lekk ko, dañoo jël xaalis bi denc ko. Joxuñu kenn xaalis, dañ koo jël denc ko, ndax bu fekkoon denc ñu ko duñ ko mën a delloo. Ñi si jàpp ñëpp delloo nañ, kon joxuñu ko Sénégal yi.
Ñëpp a delloo.
Waaw, ñi jàpp ñan la? Ñooy dañu defuñu, mais ku ni de def nga kay, ku ni def nga nga nangu, da ngay fay génn dem, kum neex nga tëdd kaso, mën naa am ñu bala. Beneen bi ñun Sénégal nit ñu mooñe son yi bu dañuy joxalante. Yàlla bàyyi gi ñu fi bàyyi ñun doomu Sénégalais yi di ay Sénégalais, teguñu fi pour ñuy defante ay suppu kànja, teguñu fi pour ñuy defante ay maafe, ay damada, ay suluxu, ay tufe. Nit kenn du ko tufe, kenn du ko defaa, nit dees koy jariñoo. Ni ngay jariñoo nit nag mooy ñu joxalante. Nga am sa programme wala nga am sa ngénte, ay nit ñëw jàppale la. Yow it keneen am nga ñëw jàppale ko, nit feebar nga ñëw jàppale ko. Loolu moo ñu fi bàyyi te si loolu la ñuy nekk. Dimbalante gi moom munta ñàkk, xew yeet munta ñàkk. Ku am ngénte lu sa waay man da koy def, ku am màggal lu waay man da koy def, ku tijji daara lu waay man da koy def, leneen ak leneen. Loolu lañ ñu mooñe te si loolu la ñu nekk.
Waaw, mais moom de amul problème, pourtant amul, yéen a bokk ay xalaat de, moom amul problème bii ngay wax, moom dani dafa jaadul nag nga dem tibb alalu réew mi yóbbu fa. Waaye Assane Mesere mu am ngénte sooy bu jël li mu am yóbbu.
Non, kii ma déggoo ko ni mu waxee.
Ah, Déedéet, réew mi la wax.
dégg nga ko ni mu wax. Ñu am ay ngénte, non.
Waaw, Mu ni ñooñu loolu moo leen doon may ñuy tibb alalu réew mi.
loolu kenn defu ko. Di ko jox ay ngénte.
Assane Mesere mu am xew, Guy Marius Sagna ñëw indi lam am.
Man kan nga gisagoon?
Loolu mënu ko fee jëlee de.
Kan nga gisagoon muy ngénte am ku jël 1 milliard jox ko ab ministre?
Non Assane, boo gonflé loolu mënoo ko indi.
Kan nga gis muy ngénte nit yëkkati nangami million jox ko ngénte?
Waa léegi man mën naa laa tegal beneen situation.
Ban la?
Ña ñu daan tuddee màggalee gàmm yi ak cant yi ak ndayale yi. Biñ ma ñàkkee réew mi ba léegi déggati ngeen ñu sous haut patronage, da nga ko déggati?
Non, sous haut patronage. Loolu Non, non, xam nga loolu Loolu moom du dara.
waaw, non, xaaral rek. est-ce que déggati nga Guy Marius Sagna loolu lay wax. Du dara.
Président Macky Sall bi muy doog a toog loolu amutoon.
Waaw, loolu lay wax.
Non, xam naa ko, bi muy doog a toog loolu amutoon, mais loolu moom day am.
Mais déggati nga leen?
Dégg naa ko kay. Waly Diouf Bodiang am na lu ñu ko fi tudde bu yàggut rek.
Waly Diouf Bodiang.
Waaw.
Waly Diouf Bodiang.
Men président Bassirou Diomaye mi am na lu ñu ko fi tudde mu dégg naa.
Non, waxuma loolu, dama ni la daan ñañ ko daan tuddee, déggati nga ñu tuddee leen ko?
Non, ñooñu mën nañ leen ko tuddee kay.
Non, dama ni ndax dégg nga ko?
Waaw.
Mi ngi am.
Dañ leen ko tuddee kay, man mii donc tudd nañ fi ay programme yu bari. Programme moom dañ ko
Non, ña fi nekkoon laa la déggatoo ñu tuddee leen benn programme parce que xaalisu réew mi la ñu yoroon di ko yóbbu.
Ma ne bu leen neexee ñu Non, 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 non.
Seen dañoo am xaalis, dañuy liggéey di fayeeku ay millions. Ñi nekkoon ci gouvernement bi dañ doon liggéey di fayeeku ay millions, am xaalis. Kon mënuñoo jël xaalis rek def ci ab ngénte nga ne xaalis Sénégal la, déedéet. Man loolu ànduma ci. Bu fekkee daal am na ku jël sunu xaalis, yoon ni ki jël na sunu xaalis, nañu delloo sunu xaalis. Waaye nag mënoo ku def lu baax rek nga ni xaalis Sénégal la. Loolu buñ ko fi installé te mënta nekk te du neex te du ko seetaan.
Moom waxul lool de.
Waaw, loolu laay bañ ñu installé ko fi daal.
Moom waxul lool de.
Man xamuma lu mu wax ak lu mu waxut. Lu may wax samay wax man. Beneen
Yow ma tegal la xam nga rek Assane ak sérieux woo de. Yow élément laa la tegal nga ne xamoo lu mu wax.
Beneen bi, Guy Marius Sagna mi ngi yóbbante.
Assane dafa am problème ak Guy Marius Sagna de.
Billaay du ma sa am. Guy Marius Sagna moom ko bañ rek da ngaa bañ réew mi, ndax réew mi ko ñor. Non, damay wax dëgg rek. Man amuma nit ak problème, mais li nga wax dama si am gis-gis. Li mu wax laa am gis-gis man, loola wax ji rek laa am gis-gis. Mais pas Guy Marius intéressé wu ma pour ma koy jéem a bañ, ndax amulu ma njariñ, bëgg gi moo may amal njariñ.
Waaw, d'accord, aci dema.
Voilà. Beneen bi mi ngi yóbbante Abbas Fall naan ko neel gouvernement bi, xawma ministère yi. Mais Abbas kay ko war a wax, ndax Abbas moom lañ ko doon wax mu fekk Abbas la ko Ousmane doon wax. Ousmane moom si boppam, Ousmane a toog ak Abbas ak El Malick wax ko.
Wax ko lan?
Ni ko gouvernement bii di gouvernement Sénégal, El Hadji Malick yi ngi toog, ñii ngi nii toog, bu jëloon tey fukki dërëmu Sénégal du fanaan si ministère bi.
Waaw.
Loolu kay yaakaar naa ni jurutul doonutul loo xamante ni kii ne bañ nañ ko ba ministre yëpp ko xam, Sénégal yëpp ko xam, man mi sama bopp xam, ñëpp xam nañ ni ñii duñ jël dërëmu Sénégal di ko dugal fu mu war a dugg. Waaye nag seen alal yi bopp ñoo ko moom, ñoo ngi liggéey lu leen neex lañ siy def. Bu leen neexee ñu jënd oto yu baax, bu leen neexee ñu maye ay passeport diplomate, bu leen neexee ñu ànd ak jigéen ak def lu leen neex. Am nañu xaalis, ñi ngi liggéey. Loolu du suñu problème.
Ci bañ a
Ndax lii ñuy installé ne non, lii ñuy installé nii, bu ñu ko installé ñoom dañuy nekk sax ci problème. Da ngay gis ku bëgg a nekk ci jàmm sax du mën a nekk ci jàmm, ndax da nga naan ma nekk ci jàmm dañ naan ma xaalis Sénégal nga yor, te dañoo war a nekk ci jàmm. Ministre yi nañu nekk ci jàmm, DC yi nañu nekk ci jàmm.
Yow Ba, yow da ngaa yow yaa bëgg a nekk ci jàmm.
Man maa ngi ci jàmm.
Assane Damaa yaakaar ni Si Guy Marius Sagna bi da koo laal.
Non. Ma ne Nekk ci jàmm, bu kenn poñe sa bopp, na ñëpp
Assane, yow da yaakaar yow yaa bëgg a nekk, déglu rek. Ministre yi ku la ci déggal bu wàccee fii lay jaaraat.
Wër na Yàlla, nañ nekk ci jàmm. Am nañu xaalis, nañu consommer seen xaalis.
Bañuñu ko, ñu ngi koy def.
Waaw, nañ nekk ci jàmm bu baax a baax, nañuy sol lu rafet, di sañse, di dem ci programme di maye xaalis bu baax a baax a baax, di def ay projet, seen ay projet yi bopp ci seen xaalis.
Di maye ca xaalis.
Loolu kay dara nekku ci, joxal hélas.
Yow yaa ngi maye.
Waaw, maa ngi may li ma tollool. Yow mi yaa ngi maye li nga tollool.
Waaw, kooku Guy Marius Sagna amu ci problème, amu ci problème, mais ñu dénk ma rek ma commencé di bazarder xaalis, di dem ci soirée di maye xaalis.
Dem soirée boo mayee li nga may yaa ko moom.
Ay li nga moom amul problème.
Ah waaw, léegi nag kan moo fi gis ku maye lu mu moomut?
Am na.
Kan la?
Ñi fi nekkoon li ñu doon maye moomuñu ko.
Kan la si?
Barke Alxuraan, li ñu doon maye ñoom ñi fi nekkoon ñëpp.
Waaw de kan moo maye lu mu moomut? Man gisuma Man daal wax dëgg Yàlla, gisuma kenn ku taxaw maye lu mu moomut Sénégal, gisuma ko.
Li ñu doon maye moomuñu ko. Mosoo ko gis?
Waaw, musuma gis ñu àtte kenn ñu ne téye nañ ko, yoon daan na ko ndax daa maye lu mu moom, musuma koo gis. Bis bu ma ko gisee nag ni gis naa ko, waaye gisuma ko. Lu waaye maye yaa ko moom. Waykat ba wax na ko, loo maye yaa ko moom.
D'accord, jërëjëf Alaaji.
Waaw.
Guy Marius de def na li Alxuraan santaane, ndax Assane a ngi koy xebet, mais xamul ni lam jànge woon ca daara ja li loolu la Guy Marius Sagna di def.
Lan mooy xebet? Lan mooy xebet? Lan laa xebet?
Maanaam li ngay diingat ci Guy Marius Sagna.
Di nga tuma de.
Yow loolu nga jànge woon ca daara ja.
Non,
Muy nee na ko lii nga wax, Ousmane wax na ko ba tàyyi, wax na ko waxat, kon waroo koo wax, xam na ne mi ngi fi. Mais Alxuraan moo ne fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin.
Mais lii du lu ñuy fàtte, dañu ko mooy.
Maanaam yow del fàttali fii ak li nga fàttali mi ngi jariñ, loolu la ñu Alxuraan sant. Même bu dee commande bi la mën a Alaaji, commande bi naa la koy fàttali fii ak su ma lay fàttali, xam nga ne mi ngi sa xel. Wax na nag ba kii ñu daal kii, noo gisee propos yi Guy Marius?
Ah Assane de, xanaa tamit daf ñu ko bëgg a boole sax, parce que démb rek defe naa ni lii Guy Marius Sagna wax nii, wax naa ko fi daal di wax ne lii ñuy def nii du pour ñii, waaye pour ñii ñu dénk la. Pour ñu xool bu baax a baax naka la ñuy doxee. Waaye Guy Marius Sagna aussi tamit da ko wax fu am solo, wax ko ci Assemblée nationale, fekk fa ministre Abbas toog, mu yóbbante ko ngir fàttali. Parce que bëggalut ñii ñu àndal tey lu mel nii di am ëllëg. Maanaam gii li mu def nii lu am solo la, parce que dafay bañ lu mel nii ëllëg di am. Xam nga nit mën nga ko jox confiance, wóolu ko, xam ne du am. Waaye fàttali googu dafa am solo.
Effectivement.
Xam ni bés boo xamante ni bii rek tamit ak gis nañ lu nuru loolu gii dina taxawaat ci Assemblée nationale wax ko. Par yenn saa yi dafa am ñoo xamante ni bii tey jub nañ koj, am na ñoo xam ne duñ def mukk dëng ndëng te duñ ko def. Dafa am ci ay nit, mais dafa am nit ñoo xamante ni fekk ñi ngi lay bàyyi xel duñu dëngal. Dafa am nag nit ñoo xam ni même nga leen di bàyyi xel danañ dëngal.
Waaw.
Loolu yëpp dafa am ci ay nit. Waaw, donc nag lii Guy Marius Sagna def nii jëf la joo xamante ni bi jëf ju rafet la. Xam nga Assane, léeg-léeg gis nga ministre liñ koy fay mën na ci dund.
Waaw.
Comprendre nga? Mën na ci dund dund gu normal, gu tranquille, parce que am na loo xamante ni état fay na la ko lu méngoog sëg dund.
Ba pare yoral la say.
Yoral la, am na yeneen yoo xamante ni bi yoral na la ko, am nga ay avantage yoo xamante ni bi nit ki bu doyloo mën na bañ a am benn problème. Mais dafa am yu bari yoo xamante ni bii tey nit ñi ñi ngi koy def, mooy permettre ñuy def jël ci alalu lu ñu moomut, maanaam depp romb lu ñu moom. Comprendre? Te tey dafa am loo xam ni nit ñi doon faloo, buñ la xasee ba ne Assane ministre, yow Assane jàpp nga ni même boo nekkatut ministre, maanaam yow da nga war a maintenir ni nga daan dundee. Loolu moo nekk problème mu ñi ñuy fal. Dañuy bëgg fuñ tourné di yor ay garde léegi. Maanaam li ñuy bëgg a lool nag dañ koy préparer ci biñ nekkee ministre. Moo tax léeg-léeg ñuy jël lu ñu moomut. Comprendre nga? Maanaam xas nañ la ba tuddee la ba ne ministre nga. Léegi da ngay bëgg a préserver même vie bi nga xamante ni bii moom ngay vivre boo nekkee ministre, même boo ko nekkatut da nga koy bëgg a téye.
Moom lañ lay wooye waa monsieur le ministre.
Parce que sinon da ngay nekk koo xam ni da ngay lool. Léegi tamit même action yi nga xamante ni moom nga doon def da nga koy bëgg di def. Xam nga tey ji yaa ngi ne tuddee nañ président Diomaye, yaa ngi ne tuddee nañ Waly Diouf Bodiang.
Waaw. Ku wax loolu? Mame Pathé.
Waaw, moom laa wax. Xam nga wax nga ko.
Mame Pathé. Waaw.
Waaw, d'accord, mën nañ leen a tuddee. Mais ñiy tuddee par yenn saa yi dafa am lu ñuy soxla ci ki ñuy tuddee.
Waaw.
Am na koo xam ne mën na la tuddee Assane dara, mais séentuwu ci dara.
Ngay cër bi
Waaw.
Am na koo xam ne kii nag daf laa tuddee, c'est parce que day business ci tuddee bi mu la tuddee. Léegi nag xam nga mënoo définir ne ki tuddee kii lii moo tax wala ki tuddee kii lii moo tax. Am na koo xamante ni kii tey takkal nañ la ndomba tànk, bëgg na ne président nangam tuddee naa ko sama bés bi. Am na koo xam ni lu mu ci am nag la ciy wut ci tuddee googu.
Oui.
Moo tax la plupart boo seetee ñi nga xamante ni bii tey ñooy doon tuddee nit ñi ay kii, bu nguur ga di changer dootuñu leen tuddeeti. Ñooñu dañuy liggéey ci tuddee gi. Comprendre nga? Léegi nag mi ngi des nag léegi ndax di nga def li nga war a liñ lay séentoo. Tey jii léeg-léeg nga dégg ku ne tuddee naa dit dara, daal ñëw ne kii dafa nay de, kii de jar na tuddee. Comprendre nga? Maanaam tuddee na ko ba doon prince duñ lay tuddee sax doo ko duñ la tàggu. Léeg-léeg sax publicité ba tàmbalee daw, ngay soog a yëg ni tuddee nañ ba noppi ñu envoyé la kii bi ne la pourtant yaa ngi ci biir de, tuddee nañ la yëfin gi.
Fi nga koy yëg, waaw.
Comprendre nga?
Te waxuñu la ko.
Te waxuñu la ko.
Surprise.
Yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ni bi moo am. Xam nga li Guy Marius Sagna wax, façon train de vie bi nga xamante ni moom la gars yi doon mënee. Li tax ñu ko doon def, c'est parce que amuñu moyen. Tey jii dañuy wax nit honorable député rek ñu bëgg koo sëf lépp lu jëm ca koñ ba. Parce que bu ñu jëlee ne salaire bi de yegg na 1 million nangam, 1 million nangam rek fi mu toll nii, 1 million nangam daanaka Assane boo ci génnee dépense, génne ci say fayu kii ak fayu école ak dugg na fii yenn yi. Mais Assane daanaka la cay des du bari de.
Déedéet.
Mais ku la gis député bi bu mayee fee junni sax ñu xeeb junni ba. En tant que député di maye junni.
Pour ñoom waruñoo maye junni. Waaw.
Fekk député ba léeg-léeg am na benn waaye bu toog foofu ca xew wa doonub commerçant, la muy am député bi amu ko.
Ah, day morom.
Mais kenn xamu ko. Est-ce que comprendre nga?
Oui.
Maanaam mais nag gis nga député boobu nag bu fekkente ne bi moom tey mi ngi dund ci alalam ji normalement, xam ni da leen di liggéeyal, liggéeyam mi ngi koy def nu nga xamante bi noonu la waree, lii ñu koy jox lu muy mos, comprendre nga? Mu am noo xamante ne bi wane na ni dëggan nëbbatuwut li muy dund. Bu la waree may junni may la junni, ku mu waree may 2000 may ko 2000.
Nekkul di wut ndombat lu ngand ak loolu, faale wut xas yi nga xamante ne bi moom la ko ñenn ñi di xas ci suuf naan député bi bu boobaa da ciy génn. Parce que teel nañ la sa essence, jox la sa oto.
Waaw, parce que Guy Marius Sagna mi ñu bari liñ koy xasee nee nañ di joxe.
Lu tax muy joxe? Ah, lu tax muy joxe?
Maam Paate, waxuma ak yow nag.
Lu tax?
Ah, man lu sama yoon, man damaa soxla.
Ah, Guy Marius Sagna li muy def fii ci Assemblée nationale, loolu moom la ñu
Guy Marius Sagna nee nañ du joxe. Guy Marius Sagna nee nañ duñ ko tuddee
lii muy def ci Assemblée nationale, lii lañ séq ak moom, mi ngi koy matale ba mu mat sëkk. Fii la ko Sénégalais yi di xaar. Bu taxawee ci Assemblée nationale wax wax joo xam ne waxi fayda Loolu la ko Sénégalais yi di xaaree, waaw.
Loolu la ko Sénégal soxlaa quoi.
Waaye nag kantaa nag
Di
mere Guy Marius Sagna parce que nee na moytu leen def kii.
Waaw, du joxe.
Nga ne tabaski yaa ngi ñëw, Guy Marius Sagna lii muy wax waru koo wax.
Tabaski far force lañuy joxe. Far force ministre yi dañuy joxe xar. Far force yow mii da nga joxe xar. Far force ñun ñëpp a joxe. Far force la. Ñun noonu lañ ñu mooñe. Loolu kenn mënu koo jëlee Sénégal.
Non, Guy Marius Sagna la mu war a def Assane ak ñam ko war a defal.
Moom sax Guy Marius Sagna sax dana joxe xar.
Ma ne la mu war a def Mais ma ngi koy def ci Ci li mu am.
Mi ngi koy def. ay mbokkam. Waaw, ci li mu am.
Dana ko def.
Ci li mu am.
Dana def moom mi ngi koy def.
Waaw, mais xam nga li bon mooy Assane jël yëfi réew mi nag Loolu mooy li nga xamante ni bi jaaduwut, Assane.
di ko joxe.
Am na ñoo xam ne nekk nañ ci nguur ba jóge fa, yem nañ ci li nga xamante ni bi moom lañ doon am ca nguur ga. Comprendre nga? Lañ ca mënoon di def, def nañ ko ca. Kii ya ngi nii wax fii muy Mary Teuw.
Waaw.
Mary Teuw a ngi nii yor fii këram daal di wax fi mu jaar, wax ñi nga xamante ni bi am nañ ay milliards te ñooñu ba mu dalee liggéey liggéeyuñu.
Bilaay.
Comprendre nga? Fa mu jaar te ñooñu defuñu lu dul jël alalu réew moo leen may li nga xamante ni moom la ñu am.
rek Rek.
Comprendre nga?
Macha Allah.
Mais loolu mooy dëgg.
Ayca.
Mais nit ñi dañ koo respecté, c'est parce que xam nañ ñi ku diiñ la.
Macha Allah.
Loolu mooy li am solo.
Jërëjëf.